Bopp yabooy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp yabooy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Waaw, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yor naa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi fii Pikine Oxygène ci 200% Pikine bi nga xamante ne moom la ñuy sampaat. 100% moo amoon Pikine, ñu dem ba benn moment gars yu bari gisuñ ci seen bopp, comme ni ñu ko waxee, daanaka tas la defoon, ñu bañ ko wax wala ñu wax ko, loolu moo ci nekkoon. Ñu dem ba Yàlla dogal ñu àndaat, boole seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm, seen i déem ak seen i daqaar, nekk ci kaw nag di waxtaan. Kii Pape Sarr la, ku ko xam-xam ko ak Pikine, ñu war a waxtaan ak moom ci 200% bi. Yan objectif lañ ci am? Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaanee ko.
Waaw Lamine, maa ngi lay waaw, fay naa la, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu équipe bu Kewel Info yëpp, di nuyu Gaston Production bi, di la nuyu bu baax. Waaw, di nuyu tamit Beuz suma xarit, parce que Beuz moom ku ko laal laal ma. Waaw, ku ko laal laal ma moom. Waaw, pay-per-view Beuz boobu, ku koy tudd rek see boo nga sóoraale Pape Sarr, parce que Pape Sarr mu ngi sa kaw. Waaw, boole ke naa ci ñu bëri ndax Beuz. Waaw, site yu bëri yoo xamante ne mooy loolu, dañuy signaler gauche jàdd droite.
Mbaa bëggoo dara dal ko.
Mukk, dara du ko dal, ku ko laal xam.
Macha Allah.
Waaw, may nuyu nag waa Lutte TV yëpp, di nuyu nag sama papa ji Gaston Mbengue, parce que suma drapeau bi daf cee def xaalis bu weex tàll, jàppale ma si. Suñu ndogo yi tamit mu def noonu. Kewel Info tamit maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Fallou Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax, ma gis liggéey bi muy def di ko rafetlu. Di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu Boston borom diaspora bi, suma doomu ndey borom Kër Massar, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Ibou borom Belgique aussi, suma xarit, maa ngi koy nuyu. Idaali Ñing Jamaïcain, waaw, man ñooñu laa am, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax ak képp ku may seetaan. Di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu ñëpp nag.
Ok, loolu am na solo. Nu mu tuddati, Pape Sarr? Comme ni ma ko waxee rek, defoon ngeen fi 100% Pikine. Su ma juumul, bi ngeen ko njëkk a jëmal mu ngi nekkoon ci combat wu Ama Baldé ba avant loolu sax amoon na Koña Boy Bawal.
Ama Baldé Papa Sow. Waaw.
Ñu dem ba benn moment loolu amatul. Lan moo leen inspiré waat ba ngeen ni loolu kat amoon na waaye dee na, da ngeen di def le tout pour déclarer ko, ak affaire bi fan la jóge, initiative bi?
Waaw, loolu mu ngi jóge si diggante Père de Gaulle, Lañang, Souleymane Balde ak ñoom Ibou Sy, ñoom xam nga ñoom Père Bourkhane, xam nga Paala si lañ ak Aliou Ba magu bàcc Seras. Man ci lañ ma woo, ñu def suñu première réunion, ñu gis affaire bi daal, ma rafetlu ko. Si lañ ñu bindee convocation yëpp. Man dama jàppoon ni Pikine 17 écuries la, léegi 20 écuries la. Ñu convoqué leen ñoom ñëpp, muy affaire boo xamante ne tey yaakaaruma ay caaxaan a koy yàq. Ñu koy rafet, non, caaxaan du ko yàq. Lii moom, lii ñu gis nii, ku si nekk jël na parole. Souleymane Balde, ñoom ñëpp jël nañu parole, te ñun man maa ngi seen ginnaaw. Maa ngi seen ginnaaw, te lii laa doon xeex Lamine. Pape Sarr bi yëpp lii rek la doon xeex, te li ma doon xeex tey Yàlla defal na ma ko. Tey Pikine nekk na benn.
Defoon ngeen ko fi, ñu jekk jekk gis mu tas. Est-ce que seen première réunion yi xool ngeen lan moo ko tasoon pour ngeen moytu ko?
Waaw, xool nañ lépp, xool nañ lu ko tasoon mooy tey manque de confiance mu ngi si wóol, ñàkk wóolante bi, loolu tamit tas na ko. Comprendre nga? Ak xam nga ak accident làmmiñ yi, Nekk ci micro yi, loolu tamit bokkoon na li ko tas. Loolu yëpp dañ koy éviter. Man Pape Sarr, bu may waxati site internet tamit, damay woo ku mel ni Baaxum, woo Paala, woo Aliou Ba, ne leen lii ak lii laa bëgg a wax. Ñu ne ma waxal, defal lii ak lii ak lii. Yaa ngi may dëgg? Lu baax ñu wax ko, loo xamante ne ñu xam ne lii day yàq ñu teggi ko. Waaw. Loolu waxtaan nañ ci loolu ba pare. Bi ñu defee suñu première réunion bi, après dañuy def assemblée générale. Écurie bu nekk benn membre nekk fi. Dégg nga? Xool lii defuñu ko pour Ama Baldé wala Boy Niang wala Eumeu Sène, dañ ko def pour mbër yu ndaw yi tamit. Mbër bu ndaw bu amati combat, mbër yu mag yi ñëw fekk la sa écurie, ñëw jàppale la. Autorité yi ñëw di génne budget yi ñuy budget ci jardin yeeg def ci hôpitaux yi, ñu jàppale ko écurie, école de lutte yi nekk fi. Waaw, école de lutte yi nekk Pikine, du ñu bàyyi benn école, écurie bu ndaw ba bu jëm bu mag, parce que écurie bu ndaw amu fi. 20 écuries yëpp dañ leen bëgg woo, dañ am benn jour yoo xamante ne lundi bii ñu defee ko Gana Seras, mbër yëpp dajaloo foofu jàppante contact. Tey ñu defee ko Boy Niang, ginnaaw suba écurie Fallaye, wala ñu daje benn géej.
Loolu day fekk combat du am xanaa?
Comme non, day fekk combat am ñàkk am. Waaw.
Léegi damay ñëw directement ci combat am. Gis nañ am ngeen combat. Muy combat Sokh ak Franc, mu war a nekk le 19 juin incha allahu rabbi. Ban taxawaay la ci 200% bi fas yéene am?
Waaw, taxawaay bi mooy li am nii tey sax, loolu moo gën a tax sax lii am tey. Comme combat bi jege si na, xam naa moom Sokh moom bu soobee Yàlla dina gisanteeg Eumeu Sène, gisanteeg Ama, gisanteeg Boy Niang, te ñoom ñëpp dañ ciy takk rip. Soo xoolee ñoom jara de amul mbër bu manqué ci kaw. Dégg nga, Pikine yëpp génn, te man leer na ma ne ñun bu ñu génnee ñu nekk benn, daanu day dina jafe de. Làmb bu Ama Baldé dugal loxom, Eumeu Sène dugal ci loxom ak Boy Niang ak Boy yi, ku nekk kii jaar fii, kii jaar fii, ñu ñëw gunge Sokh.
Loo tuddee jaar fii?
Foo xam nga jëm indi. Indil Sokh, waaw. Man ma jaar ci autorité yi, ma jaar ci autorité yi, mu leer na du manqué sarax, du manqué dara, ñu jàppale ko ci. Ah, day des ci moom de.
Mais ñoom duñ dugg ci géew ba, autorité duñ dugg ci.
Non, du autorité, waxuma autorité mooy tey jàppale ko comme xaalis.
Xaalis est-ce que mooy daan?
Non, du mais ay wàllu sarax loolu tamit, loolu quatrième position la. Mais Sokh ku ko xool du xaalis sax, mais xam nañ ne pare na. Bu ñu sumee ko ñoom ñaar, di nga xam ne kii du ko ëppalee liibar, genn waa liibar Franc du ko ëppalee. Billaahi wallaahi, champion la nag, dégg nga, champion la, am lu mu def fii Pikine.
Waaw, kan ak kan la fi daan sax?
Daan na fi Franc, dafa mel ni kii la fi daan Pikine, ah, Tyson 2.
Ak Jara 2.
Ak Jara 2, ñooñu la fi daan Pikine. Waaw, gis naa nag muy yootu ñoom Eumeu Sène ak ñoom Ama.
Waaw, nee na daal nañ am ngoru taxaw rek.
Non, moom Instant yii eggagul foofu parce que mbëru 2500 la.
seen bopp. Waaw, Franc ñu fekk 8 millions.
Non, mbëru 2500 la, loolu mooy 2500, eggagul foofu. Voilà, eggagul foofu. Du damay daan Sokh rek wala damay bëreeg Sokh rek, dama war a bëreeg Ama Baldé wala Boy Niang. Ama Baldé di bëreeg Modou Lo, Eumeu Sène di bëreeg Balla Gaye, Boy Niang di bëreeg Balla Gaye, ngay ñoo naan ay bu ma jógee fii day wax wax bu sol tubéy, su ma rakk la, su ma xarit la, wax day sol tubéy Franc. Yaa ngi may dégg, gis nga yow génne goo lii ci Garga Mbossé bi, génn goo ci yax yu bëri yi, yow génn goo ci ngay wax ay waxu Eumeu Sène. Mel ni yow ndam li da nga ko téye sa loxo.
Lañ ci mbaa lim lañ ci na ko sàq mi.
Billaahi wallaahi dina daj.
Waaw.
Waaw, loolu laay wax na Pikine waa yëpp génn, ñu xam ne ñun jàmbaar la ñuy gunge, jàmbaar lay bëreel. Xeeb na ko nag, pour moom ndam li mu ngi ci loxoom, da ko xeeb.
Daa xeeb Sokh.
Daf ko xeeb. Billaahi wallaahi, waaye billaahi mu ngi xeeb musibaam. Billaahi.
Léegi bu ngeen jógee ci combat boobu, am ngeen combat boo xamante ne bu sérieux la ci carrière Boy Niang. Muy seen diggante ak Balla Gaye numéro 2. Combat boobu après moom ngeen di song, ndax Modou Lo ak Ama Baldé dara leer ku ci. Eumeu Sène balaa bëree ak Balla Gaye, Boy Niang bëree ak moom ba pare. Combat boobu moom tamit nan ngeen ci nar a sóoboo?
Comme ni ñu sóoboo ci combat bi rek la ñuy sóoboo ci yeneen combat yi ci des, di ci ñaan Yàlla may ñu ndam, di ci woowaat waa Pikine yëpp. Ni ñu defaree Sokh ni noonu lañ koy defee Boy Niang, noonu lañ koy defalee Ama Baldé, noonu lañ koy defalee Pokola tamit am na grand combat.
Moo kan?
Mook Dame Suger numéro 2.
Ah, Pokola, waaw.
Pokola moom day bëre grand combat moom it. Dégg nga, ak waaw le 17 ñoom Ambourage ak boo yëpp am combat. Dégg nga, man loolu laa xam, may wax pépp mbër bu ndaw bu am combat na ko Pikine waa yëpp génn ñu ñëw taxaw ko.
Seen digganteeg Balla Gaye la, seen digganteeg Balla Gaye laa laaj.
Waaw, Balla Gaye ñëwagul, combat boobu ñëwagul. Ñoo am nañu sérieux problème moom.
100%, 200% bi daal day dëgër kay.
Non, day dëgër, day dëgër.
Day dëgër, xam nga Balla du maye dara.
Waaw.
Te day lamb.
Waaw.
Ñun tamit du ñu maye dara.
200 ba fële tamit am na 200% de.
Non, boobu 100% la.
Géejawaay.
Waaw, 100% la.
Non, liiru yokk na ko.
Non, liiru, waaw, yow liiru moom mooy loolu, liiru ñun la faral, liiru dóorkat bu mag la.
Et puis liiru nee na da ngeen def seen 200% pour xeex Balla Gaye.
Non, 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 defuñu loolu de. Non, liiru bu mu def loolu, liiru na bàyyi yooyu. Dégg nga, moom xamante ne am na vidéo yoo xamante ne maa ngi ko yore moom si moom. Waaw, mooy vidéo kii bi, immigration stade bi, maa ngi ko yor.
Te nga du génn ci liiru bu lebal.
Ci génne boo ko fa def kat, waaw.
Te nga moytu liiru.
Sénégal ak Égypte ñoo ko inauguré, waaye moom am na lu mu inauguré, maa ko wax, moom xam na ma bu baax, moom du dugg si man de.
Ah, ba dugg la
boobu xam na ma de. Non, moom suma xarit la. Keroog bi ñu waxtaanee ñuy dox combat la de guerre, ndeysaan damaa yëkkati sama téléphone woo ko di ko mbalak moom, mu koy metti lu tamit, moom tamit nu ko waa Géejawaay jàppale tamit. Wax dëgg yàlla dañ ko fonk, ñu jox ko cëram. Liiru jaan suma waay la, suma xarit la, te mu ngi noonu. Nit cooj na ko tali bu mag, laaj ko daf maa xeexloo tali bu mag. Billaahi wallaahi, liiru suma nit la ba pare nit ku baax la, te li muy wax noonu defu ko pour dara, day def rek pour neexal. Waaw, day défendre Géejawaay te am na ci droit. Moo tax su ma gisee ku mel noonu man dama koy jàpp, comme ñoom Batika nu ñu mel ak Zokana nu ñu mel parcelle.
Moo fi tàcc tàccaaral.
Waaw, ñooñu noonu.
Waaw, tàcc.
Del tàcc, waaw.
Del tàcc.
Tàcc.
Tàccaaral.
Tàccaaral.
Jërëjëf.
Waaw, léegi Lamine.
Waaw.
Waaw, maa ngi ciy woo nag waa Pikine yëpp.
Xool caméra yi.
Ñu ñëw jàppale seen rak Sokh. Fépp fu kilifa nekk woo nañ la. Ñu ja dafa am sama xarit nag bu ci dugal loxoom ci combat bi. Waaw, nañ ci génn, sama doomu ndey nga, kilifa bu mag la, génn ci. Yow sama xarit nga, génn ci, nga xam ne yow yàlla moo ñu boole. May ñaanal Sokh yàlla may ko ndam. Di wax diaspora bi, ñoom Fallaye 2, képp ku nekk si diaspora bi di doomu Pikine, ñoom Géant Jinne, ñoom Jinne, ñoom Pape Cissé, Jadli, képp ñoom Mopol, képp ku nekk si diaspora bi woo nañ la, ngay doomu Pikine, nga dugal ci sa loxo jàppale ko ci côté bu ne. Xam nga Yaya Jammeh, képp kuy doomu Pikine, ah, maa ngi lay siy woo, nga nekk si diaspora bi nga ñëw jàppale seen rak. Bàcc Seras woo naa la, xam nga suma xarit, suma doomu ndey Bàcc Seras. Waaw, gis nañu Aliou Ba, gis nañu liggéey bu rafet bi mu def tey, li lépp moom la. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu ñëpp tamit, waaw.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.